Li ci yéenekaay yi dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Amadou Hott muy wax bay bëgg a xottee ko, moom la L'Observateur xëye. Page 4 ba 5 bu yéenekaay bi, ministre économie, plan ak coopération internationale moo ko ngar daajo. Journal bi nañu lu jëm ci koom-koomu réewum Sénégal ci jamonoy mbas mi, taux de croissance économique bu réew mi, avion bu bees bi ñu ne moom lañ jiit réew mi jënd ba ci avion bu fi newoon di Pointe Sarène te ñu war koo jaay. Ministre économie di Amadou Hott wax na ci lépp. Leneen mu di ñaareelu phase bu PUDC. Journal L'As mi ngi ñuy xibaar ne yéene ji ci njiit réew mi Macky Sall am moo di fexe ba courant bi yegg ci lu mat 2000 village fi ñu tollu tembe. Journal bi mi ngi ñuy xamal ne lampadaire yi ñuy samp ci dëkku kaw yi, sampagum nañu lu mat 115 ci ay lampadaire. Lu leer la waa M2D di wër. M2D di Mouvement pour la défense de la démocratie. Réew mi quotidien nee nañu wax nañu ne li xewoon ci réew mi ci weeru mars ba 13 bakkan rot ci, bi ñu xoolee mbir yi, càmbar ko biir ak biti, gis nañu ne Macky Sall mooy coupable bi. Lu jiin njaaga mooy njaak. Le Quotidien bind na ñoom waa Mouvement pour la défense de la démocratie démb lañu gonte woon ab janook taskatu xabaar yi, doon siiwal seen mémorandum, mu di way ndareet gi ñu doon def jëme ko ci fitna ji amoon ci réew mi weeru mars. Li ñu wax moo di complot bu état bi nas la ba mu tëral ci réew mi 13 doomi aadama. L'Observateur ne ko dem nañu ñoom waa M2D bay wax ne gaa ñi dañoo jëfandikoo jigéen ngir sànk opposant bu leen xatal. Sud Quotidien xamal ñu ne président Macky Sall, ministre de la défense, ministre intérieur ak ministre de la justice ñooy ñi waa M2D joxar bi baaraamu tuuma ci mbiri Ousmane Sonko yi. Ñaawlu nañu it li ñu jël Ousmane Sonko, njiital parti Pastef, teg ko ci contrôle judiciaire ba munta doxe ay yitteem. Vox Populi nañu mémorandum bu 50 page la ñu def di ca tuumaal Macky Sall ak waa këram ak takk der yi. Nee nañu mboolem koo xam ne sa loxo laale na ci yëf yi, danañu dem fu banqaasu yoon nekk ci àdduna bi ñu kalaame ji la fa, ba sax ci Cour pénal international danañu fa dem. Ñu dem ci journal La Turbine fekkaat fa leneen coow. Yëral xët mu njëkku yéenekaay bi, li ñu doon wax naan Khalifa Sall nee na élection locale yi ñu jëm, lu jëm ci mairie bu Ndakaaru moom xippee xool la cay am, amul benn candidat bu muy tànn baa bu mu ci àndal di ko jàppale. Yéenekaay bi nee nañu meerum Ndakaaru ba woon di Khalifa Ababacar Sall weddi na wax jooje ba mu set wecc. Ab communiqué la def di ko weddi ak di leeral ne mi ngi liggéey ci nu muy taxawale ab coalition bu mag ci opposition bi ngir ñu demee ko ci élection locale yi. Waxi Khalifa Sall yooye, journal L'Info li mu ci jàng moo di Khalifa bëgg gut a faatu ci wàllu politique. Politique ba tey ak journal Vox Populi mi xëy xamal ñu ne local yi déwén yi nar naa mitti te tar ca Daaru Muxti. Ubbil yéenekaay bi, kàddu yi Modou Diagne Fada yëkkati woon doon woote ak Benno ci Benno Bokk Yaakaar ci commune bu Daaru Muxti ngir ñu àndandoo dem ci élection locale yi. Vox Populi nee nañu waxam jooje am na koo xam ne déglu ko sax, muy Omar Lo, ab opérateur économique la di rakk ci Thierno Lo. Nee na moom toppul ci ginnaaw kenn, candidat lay doon ca maire bu Daaru Muxti, ndax bu seetaane maire yi ba ca loxoy opposition ba lay mujj, Macky Sall da koy ñàkk. Dañoo doyal sëkk ci ñett ñi nekk ca Daaru Muxti di yaata yumbe bu yàgg ba léegi, mu di Modou Diagne Fada, di Thierno Lo ak Ibrahima Sall. Mu ne ñoom responsable yooyee li ñuy bari bari yépp dañuy jariñoo Daaru Muxti waaye jariñuñ ko dara. Mbira ngi muy génnee njariñ lu bari te ñu bari bàyyiwuñu ko xel. Source A xëy na di ko waxtaane, mu di ñi am ay parti politique ci réew mi yor seen ay récépissé di ko luye ci jamonoy élection locale yi. Journal bi nañu 2014 ci la ñu nemmeekoon xew di, waaye bu ñu moytuwul dafa nar a gën a takkarnaase ci élection locale yi ñu jëm. Lu jëm ci mbiru Pape Diakha bi di menuisier bi benn xaritam doon foowe fetaluk jàmbur ba fetal ko ca mu faatu, coow li mi ngi daanaka ci mboolem yéen kay ñu xëyandool. Enquête dina kay nañu enquête ba ñu cay def wane ne ne borom fital gi amuloon autorisation yore ngànnaay. L'Observateur ne ko wax ji du loolee rek, ne borom arme bi wax na enquêteur yi ne ci benn xaritam bu nekk bitim réew ci la jële fital gi. Li tax mu wutuk fetal moo di moom agent guichetier la ca poste, dafay faral di yore xaalis bu bari. Li indi musiba mi nag nee na moo di keroog bi mu jugee ay d'apport ci la armé woon fital gi, ñibbi si fàtte koo désarmé.